Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf mbokki Bawol Info TV. Mbokki nag, xam ngeen ne président Macky Sall, Sénégal gi yépp, ñu nekk ci biir réew mi, ñu nekk ci bitim réew, ñépp xam nañ ne élection yi jot président Macky Sall day ñàkk Touba. Waaye dafa am loo xam ne daf ma jaaxal. Mooy man yàgg naa nemmeeku, yàgg naa gis ne askanu Touba ànduñu ak président Macky Sall ñu baree baree bari. Waaye fiñ toll nii ci janvier 2022, ci pré campagne, ci campagne, dama nemmeeku ne political président Macky Sall ci Touba jafe na trop, jafe na trop trop trop. Ñu bari nag yàgg nañ ko wutal solution ci Touba, waaye mosuñu am solution pour nan lay def ba gañe Touba. Am na ñu bari yàgg nañu joxe seeni xalaat: boo jaaree fii askanu Touba danañ ko jublu, soo jaaree fii askanu Touba danañu ko voteel. Waaye gis naa ne ba léegi solution amu ci. Te fiñ toll nii mën naa ne cas bi dafa critique. Waaw, cas bi dafa critique ci diggante Macky Sall ak Touba, ndax wax askanu Touba lu dugg ci seen bopp ci Macky Sall dafa jafe trop. Am na ñu doon campagne ci Benno Bokk Yaakaar, bi ñuy def porte à porte duñu tudd Macky Sall, ndax xam nañ buñ tuddee Macky Sall lan la leen mën a yàqal. Lan moo tax nag mbir mi egg fii? Vraiment lu ma jaaxal. Mais man gis naa ne daal, ci li ma jàngat, askanu Touba jubluwuñ Macky Sall. Naam, ñàkk jublu bi yàgg na, waaye fiñ toll nii, liñ naan ci sommet bi, ci kaw, ci njobbaxtal gi fi la yegg. Man loolu laa nemmeeku, ndax soo xoolee ci élection locale yi, juróomi candidat yi nga xam ne ñoo doon xëccoo conseil départemental bu Mbacké, Benno Bokk Yaakaar moo jël ndaare ci commune Touba. Ndax xam ngeen ne département bu Mbacké 16 communes la, waaye électorat bi yépp presque ci commune Touba la nekk, ndax benn centre de vote rek boo ko jëlee dafay ëpp électorat yeneen communes yi nekk ci département bi yépp. Moo tax bi ñu voté ba pare, ma xool juróomi candidat yi demoon di xëccoo conseil départemental bu Mbacké, fii nga xam ne mooy commune wu Touba, xam ne fii la électorat bi ëppee, Benno Bokk Yaakaar moo fi jël ndaare, Yewwi Askan Wi moo fi jiitu ak 19 876 voix, Wàllu Sénégal jël deuxième ak 14 678, Bokk Gis-Gis jël troisième ak 7654, Diisoo ci xarnu bi am 6462, Benno Bokk Yaakaar cinquième jël ndaare am 6394. Xoolal ma électorat Touba ni mu toll, commune Touba 6000 personnes rek di ci votel Benno Bokk Yaakaar. Léegi ana leaderu APR yi, ana leaderu Benno Bokk Yaakaar yi, ana leaderu réew mi ñi nekk biir Touba? Ana ngeen? Xanaa yéen ñi nekk rek. Macky Sall lu mu jafe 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 political, lu mu naqare naqare political ci Touba, xanaa yéen ñi koy political léegi da ngeen a amuti militant wala lu xew? Yéen leader yi, xanaa leader yéen ñi nga xam yéen a bokk APR rek, xanaa yéen bu ngeen amoon seeni militant yéen seen biir, yoonu Macky Sall nekku ci, waaye yéen seen biir rek seeni militant, yéen leader yi, xanaa war naa mën a ëpp lii. Mu nekk mbir moo xam ne mbir mu yéeme yéeme la. Waaye tamit dafa am lenn loo xam ne dama ko yàgg wax, yàgg koo seetlu, yàgg si waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar, waa APR, yàgg si waxtaan ak ay journalistes, yàgg ci waxtaan ak ay kilifa diine, mooy taxawaayu Ousmane Sonko ci Touba.
Fi ñu toll nii jàpp naa ne leader politique bi ñu gën a jox bopp Ousmane Sonko la ci Touba. Waaw, xawma feneen ci Sénégal nag. Waaw, xawma Tamba, xawma Dakar, xawma Ziguinchor, xawma Kolda, xawma fan. Waaye li ma xam man te nemmeeku ko te gis ko mooy leader politique bi ñu gën a bàyyi xel ci Touba mooy Ousmane Sonko. Man loolu laa gis. Gis naa ne ndaw ñi bëgg nañ ko trop. Loolu nag mooy remarque boo xam ne def naa ko. Man remarque bi ma def daal, gis naa ne Touba ñu bari ñoo ngi jox bopp Ousmane Sonko, askan bi, ndaw ñi. Naam, am na relation ak kilifa diine yu mag a mag ci Touba. Chaque jour ma wax leen na leen man ñi ma xam day kilifa Ousmane Sonko, am ak ñoom relation, di seetanteeg ñoom, di waxtaan ak ñoom, di sottanteeg ñoom xalaat. Chaque jour ma ne leen su ma leen ko waxoon dina leen yéem, waaye Yàlla mi itam xam na ne loolu mooy dëgg. Te lii may wax nii dafay loo xam ne rek dama ko bëgg a wax pour mu leer, ndax président Macky Sall dafa am ñoo xam ne dañu koy nax, duñu ko wax mukk réalité bi. Élection yi passé, élection locale yi, dafa am ñu bari ñu ma woo ñoo xam ne amaana ñenn ñi ñu neutre lañ, ñenn ñi ñu farak Benno Bokk Yaakaar. Dama leen doon wax ne leen Benno Bokk Yaakaar day ñàkk élection yi ci Touba, ci département bi. Waaye su ma leen ko waxee, dañ ma doon wax ne ma yow sa analyse réer na la. Loolu lañ ma doon wax. Waaye man dama jaxasoog ñu bari, xam ñu baree baree bari. Waaw, loolu laa gis ne li ma gis daal mooy président Macky Sall ñu bari war nañ ko ginnaaw, te jàpp naa ne loolu xam na ko. Beneen bi tamit, gëm naa ne dina tàyyeeti di jël xaalisam di ko jox ñi koy gëmloo na ko da ngay gañe. Ndax bu dul président Macky Sall sax, dafa am ñoo xam ne dañuy toog Dakar ba mu neex leen, ñu gëmloo ay nit, moo xam ay ministre lay doon, moo xam ay homme d'affaires lay doon, gëmloo leen na leen ne leen suma campagne wala Bennoo dinañ gañe, alors que du nekk li nga xam ne mooy nekk réalité bi. Moo tax kon gëm naa ne ñenn ñi moom fi ñu toll nii danañ teey ci ñenn ñi. Ndax nag président Macky Sall, li ma yàgg wax rek, dafa am ñu koy jàppale ñoo xam ne àndut ak sincérité. Beneen bi ci élection yi tamit, gis naa ne ñi doon jàppale candidat Benno Bokk Yaakaar bi, am na si ñoo xam ne ñoo ngi ko doon jàppale waaye àndutoon ak sincérité. Man gëm naa ne bëri na ñoo àndoon ak Matar ñoo xam ne bëgguñu woon mu gañe. Maanaam gis naa ñoo àndoon ak candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Matar Diop, am na ñoo xam ne ànd nañoo ak moom, doon nañ ko won naan ko ñoo ngi campagne ci ay zone nangam. Gëm naa ne bëgguñu woon Matar gañe. Loolu mooy li nga xam ne tey man gëm naa ko. Waaye daal fi may jeexale rek mooy président Macky Sall ak ñi koy jàppale ci wàllum politique war nañoo xam ñoom ne askanu Touba ñi ëpp ànduñoo ak ñoom.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.